Xole sañ ak góor gi sañ ak yéen mbooloo mi nga xam ne yéen moom ngeen àndal, sëriñ baa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen sant bu baax te di leen jaajëfal ci jëf ju réy ji nga xam ne defati ngeen ko, bokk ci jëf yi nga xam ne moom ngeen daan def waxtu wu ne. Bis bii nga xam ne bis bu màgg la, ñu koy def jawee di nganuk sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, ngeen togg ci ay xéewal yu baree bari, ànd ak mbooloo andi ko. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala ngeen yàgg koo jëf te yàgg ko fee fekk. Mboolem lu ngeen ciy jëf, yàlla na ngeen ci des ngërëmal sëriñ bi. Nee na góor gi mi ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi ak pësteef bi, di sant mboolem waa Dakar ya, bàyyiwul kenn, di sant góor ñi, di sant jigéen ñi ak waa mbay ne yi. Àllarba yi nga xam ne moom ngeen doon bay, nee na jëf ja yegsi na. Nee na daayira bi taxawaay bi rafet na, waaye mboolem bool yi nga xam ne moom ngeen di togg di ko indi ci màggal gi, li ngeen ciy yaakaar di ko ci bëgg, yàlla na leen ci suñ borom fekk si ci barke Baye Serigne Diaw Mansour. Serigne Cheikh nee na sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax a baax. Nee na mi ngi leen di dénk ngeen gën a boole seen bopp, fonk jaamu Yàlla te ndigal sëriñ bi ngeen gën ko bàyyi xel. Ci ni ngeen koy defee rek ngeen di ko yokk bu baax a baax, te xam ne loolu rek moo am njëriñ. Kenn du wàcc Yàlla des, mboolem ko fu jëfal Yàlla, Yàlla dana la fay, te lii jëfal Yàlla mënu koo gën a kawe. Nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh Diaw, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaare. Ñu ngi lay nuyu te di la ziyaare, yaak say rak yëpp ak njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gépp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di wane suñu mbégte lu rëy loo xam ne am nañu ko bi ñu àndee ak yéen ak léegi. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal fan wu gudd di ànd ak bu ànd ak wér, di ñaanal Cheikh Moustapha Mohamed mi suñu yaakaar, mi nga xam ne mooy sëñ Mbacké Soxna Lo, di sëñ Cheikh mi borom bés bi. Yàlla na fi yegg lool te wér, ba li mu yéene ci liggéey ci toolu maamam bi yëpp mu def ci lu kawe njortam. Tey nag sant nañu Yàlla bu baax, sëñ bi, ndax fa ñu bàyyeekoo de daa mel ni ñoo leen ëpp mbooloo, lañ fa bàyyi jiw mbooloo daa mel ni ñoo leen ko ëppale. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax ci yokk googu. Ñoo ngi ko sant bu baax a baax, di sant ñi ma àndal bu baax itam, ndax fu ma taxaw rek ñu taxaw sama wet. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan bés bi Yàlla nañu ko yàgg def, yàgg la fee fekk, yàgg la fee fekk, yàgg sa njaboot gi yëpp. Sunu kaddu benn daal la, njabootu ba kër Baye Serigne Diaw, ñun kuñ ci gis rek foog nañu Baye Serigne Diaw lañu gis, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, taalibe yeeg ñëpp, kuñ ci gis rek mel na ni Baye Serigne Diaw lañu gis. Sant nañ bu baax a baax, Diaw, jërëjëf.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Moustapha Faye, yaag mbooloo mi nga àndal, sëriñ Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi lay nuyu, nuyoo ba gën a rafet te gën a matale, di la sant bu baax ci jëf ju kawe ji nga xam ne waxtu wu ne nga jëf ko. Sëriñ bi wax na ne jëf ji nag ab soññee la ci moom, soññee boo xam ne da ciy soññ boppam bu baax a baax, bëgg njabootuk Cheikh Mansour Diaw gépp soññ ci seen bopp, njabootuk Baye Sëñ Diaw Mansour gépp soññ ci seen bopp, mboolem taalibe yi soññ ci seen bopp. Ndax nee na yow day ni Baye Sëñ Diaw Mansour bëggoon màggal gi mel ni def nga ko. Nee na yemoo ci wax ko de, da nga koo jëf na ko Baye Sëriñ yéene woon te digle woon ko. Sëñ Cheikh Diaw Mansour nee na yow sëñ Moustapha Faye da nga koo jëfe, yàlla na jëf ji yàgg te nga yàgg fee ñëw, yàgg ko fee fekk, yàgg mbooloo mi nga àndal, nga di ko royee ci sëriñ bi. Waaye it mu nekk jëf joo xam ne da nga koy seedeel sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mi fi ñëwoon, waaye seede ko ci jëmmi Baye Sëñ Diaw Mansour joojee di sëriñ Cheikh Diaw. Li nga wax ne njabootuk sëriñ bi, soo gisee ab taalibe sax sëriñ bi nga koy def, loolu sa pas-pas la, ndax Mas na maa dégg ci say kàddu ngay soññee wax ne ba may jébbalu day taxawaluguma kër, ginnaaw ci sama biir njébbal ci la sama lépp taxaw, kon dama leen a dugalaale ci sama biir. Loolu mooy pas-pas bu dëgër boo xam ne saa boo xëyee da nga koy gën a fas boo gën a dëgër. Sëriñ bi wax ne moom de ca loolee rek la nekk, muy Cheikh Moustapha Mohamed mi ñu bokk yaakaar, moom rek la teg ay bëtam te ab joxañam dong lay xool. Fekk fu ko sëriñ Moustapha jëmale foofa la bëgg a jëm te foofa la jëm. Te it mësul jëm fenn fu sëñ Moustapha joxañ te gisu la fa àndoog moom, te waxtu wooy ñëw sa jëf ngay jiital soo ko yegg si sa jëm ak sa mbooloo. Kon sëriñ Cheikh nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, ndax kàddu cant ak ngërëm rek la la ameel, ndax matale nga jëf yi sa diggante ak moom lépp, bàyyiwoo ci dara. Ndax àllarba yi nga xam ne moom lañ doon joxe kenn mënu la ci, kenn ëppalewu la ci, te jëf nga ci lu kawe njortam yaa njaboot gii nga xamante ni ne ñoom nga amee. Kon nee na mi ngi ñaan suñ borom ci darajay Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, ci barke Baye Serigne Diaw Mansour, fi nga jëm yàlla na nga fa yegg, li nga bëgg yàlla na ko suñ borom defal yàgg mbooloo mi nga àndal. Nee na mbooloo mi Serigne bi nee na mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen seedeel cant gu mu sant Serigne Moustapha Faye mii, waaye di leen wax ne moom danoo bokk baay, danoo bokk lépp, ndax li nu boole tàmbale Cheikh Moustapha al Karim Cheikhul Khadim ba ci Cheikh Moustapha Mohamed, lépp Cheikh Moustapha Faye mii jëf ju kawe rek la ciy jëf ak yittu ju kawe rek la ci am. Nee na mi ngi leen koy seedeel bu baax a baax, waaye di leen ñaanal sun borom jëf yi ngeen di jëf ànd koog moom, yàlla na doon seen jëfi ren ji, yàlla na doon seen asakay déwén. Lépp lu ngeen ci yéene yàlla na li suñ borom fekk. Bis bii nag sëriñ bi neen attan na lépp, ndax bis bi borom dafa am ngërëm ki ko fi fekk si woon doon ku ko moom, fekk si njabootam am fi mbégte lool, def wàccee fi ay xéewal. Xéewal yooyee sëriñ bi nee na du fi jóg mukk, saa bu dikkee day gën a yokk. Moo tax bi ndabi Cheikh Moustapha yi tegeew mu daan ne moom day la sëriñ bi bëggoon moom ma nga ca, te day yokk waaye wàññeekuwul, te waxtu wu ne dana gis na dana yokk ci darajay Cheikh Mansour Diaw. Nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal sunu borom ñu yàgg fee ñëw te yàgg fee fekk. Di sant sëriñ Xaadim mi nga xam ne moom la joxoon ndigal mu woote bis bi ci taxawaayam ak pëstéefam ak yaatalam. Nee na mi ngi koy.